Dafa am lu ma tax a jóg nag tey. Dañoo jëm ci ay échéances 2024. Ma nekk responsable national du Rassemblement patriotique sénégalais par intérim. Mu am nag yoo xam ne ay yëngu-yëngu yoo xam ne am na ci réew mi fi mu nekk nii. Ma bëgg cee joxe sama xalaat mooy Sénégal depuis bañ jógee 1958 ci référendum ba, ci arrestation Mamadou Dia ak manipulation successive yi nga xam ne moom la ñu manipuler constitution bi, nga xam ne constitution par quatre décennies lañ ko war a di laal, mu nekk toute une génération. Ma constaté ni tous les régimes néocoloniaux yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, ci bopp nguur gi ba fi tubaab bu weex bi jógee, tubaab yu ñuul yi ñëw installé wu. Constitution yi bi nga xam ne moom la fi tubaab yi bàyyi woon, le premier président de la République muy Léopold Sédar Senghor àndoon ak Mamadou Dia ci ancien gouvernement ba, ba ci Macky Sall mii tey, maanaam mboolem président yi fi jaar, ñeenti président yi fi jaar, kenn ku ne bàyyi nga fi bilan boo xam ne histoire da koy relater ëllëg. Muy gis naa ne Sénégal dara tegootu fi ci dëgg, ci dara musu fee tegu ci dëgg. Depuis bi fi colon yi nekkee ba jóge fi ba fii ñu nekk nii, képp ku toog au pouvoir doole ngay doxal, waaye doo doxal dëgg. Sénégal am na constitution, am na ay institution, am na ay gouvernants, am na ay gouvernés. Mais li nu seetlu daal mooy Sénégal dafa dellu bu méttee méttee métti métti ginnaaw ci wàllu démocratie. Ay ci sur le plan investissement am na lu ñu mën a joxoñ, lu ñu mën a gis, waaye jikko yi, moralité yi, jom, ngor, diine jeex na Sénégal. Mu neex jeex na Sénégal, mu naqari jeex na Sénégal. Ndaxte tey jii réew mi nii muy doxee, yëngu-yëngu yi fi am ci tooñ la bàyyi ko, ci sos la bàyyi ko, ci ñime Yàlla la bàyyi ko, ci ay wor la bàyyi ko. Sénégal nag, maanaam Sénégal gii Yàlla moo ko moom, kenn moomu ko. Benn mbindeef ku Yàlla bind ci kun fa yàkkun moomoo Sénégal. Yàlla danoo bind dajaleem fii ñu di ay sénégalais, ñu war a respectante, war a wormaalante, waaye defuñu ko. Ci tënk daal, gàttal mu leer, mooy Sénégal depuis 1958 ba 2023 dara jaaru fi ci dëgg, dara jaaru fi ci yoon. Lépp tooñ la, jalgati ak wor ak jël loo moomut, def lu la neex, jël dëgg daaneel dëgg, jël fen tabax ba mu doon immeuble. Léegi nag kenn ku ne yaa ngi jóg tàllal sa loxo ne da nga bëgg a nekk candidat. Man Bawol laa dëkk. Bu dee nguur donn nguur rek wala deretu nguur, ku ma gën a set ci deretu nguur amut fii ci Sénégal. Tàmbalee ko rek Seydina Omar bun Xattaab ba daan ànd ak yonent Yàlla Muhammad ba fii ñu toll nii. Mën naa laa limal samay maam benn par benn ba àgg ci yonent ci Seydina Omar boobu. Ñëw ci Njaajaan Njaay ba wàcc ci sama yaay, ba wàcc ci sama waajur bu góor. Njiit Salo gii à 21 kilomètres de Diourbel mooy sama dalili maam. Damel Amari Ngoone Sobel foofu la fekk baax, moo demoon ba dànki daane maamam. Déthié Fo Ndiogou mooy baayam, Ngoone Njaay yaayam. Ci branche boobu la sama yaay bokk, man ci la bokk, ci branche boobu laa bokk. Kon kuy xëccoo nguur Sénégal ku ne gënoo ma cee yey. Xaj na nag situation bi ni mu demee, njaareem gii ma ne dafa làqu. Xeex nag bu ne xeex naa ko ci wàllu dëgg. Jàpp na ma fi ci ñaari yoon yoo xam ne ay arrestation arbitraire la yoo xam ne dara du ci dëgg pour problème syndicaux. Syndicalisme maa ngi ko commencé Dakar depuis l'Orchestre national. Histoire Sénégal kenn gënu ma koo xam. Droit ci réew mii Sénégal gii kenn gënu ma koo xam. Xañ na ni nit ki dañ na ci position bu ko permettre pour mu def lu ko neex. Intime conviction moom gisatuma ko Sénégal. Téeméeri téeméeri fonctionnaire yoo gis tey jii au Sénégal, ñaar ñoo ci dëggu, ca ñooñu seen dëgg du feeñ. Sénégal ku wax dëgg ñu sànk la, ku wax dëgg ñu rey la. Lii mooy di dox ci réew mi. Léegi nag élection 2023 24 bii di ñëw, moralement je vais être candidat. Ku ma soutenir, je vais être anti candidat. Ku ma soutenir, yal na Yàlla def li gën ci Sénégal. Buñ ma soutenir daal, je fais appel aux artisans, aux artistes, à la population civile, à la masse laborieuse, aux prolétaires, Parce que lii mooy li nga xam ne ñoom ñooy apporter le taux de croissance économique bi ñu wax actuellement au Sénégal, ca mu nekk un taux décroissant. 85 % budget Sénégal provient du secteur informel. Donc lii mooy li nga xam ne moom laa bëggoon a batale tey. Guleet tey ma mës a toog ci média pour xalaat dem élection 2023 ci kaw ndimbalu Yàlla ak jullit yi ak gor yi ak ñi nga xam ne bëgg nañ Sénégal, bëgg nañu Afrique suqaliku, bëgg nañu le monde entier jàmm am fi. Li may wax nag, li may mujje mooy réew mi, tant que dëgg doxu fi, jàmm dina fi jafe. Tant que dëgg doxul ci réew mii, jàmm moom dina fi jafe. Mais Yàlla ki xam dëgg nag ca moom jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci réew mi bëgg a nasaxal réew mi, bëgg a daane sàtti réew mi ngir alal jooy def ci sa poos wala nguur goo xam ne gii doon noo ko ci say maam, mérité woo ko, dañoo amoon ci yow confiance, wóolu la, jox la, mbaa ngay yootu am réew, làqutoo leneen ba nax population bi comme ni ko candidat yi daan defee. Parce que dama seetlu ne candidat présidentiel buy taxaw ne bu ma jëlee réew mi dinaa ko taal, amul. Benn candidat buy taxaw ne su ma jëlee réew mi dinaa sàcc alali réew mi, amul. Benn candidat bi wax ne bés bu ma jëlee réew mi dinaa néewal nit ñi doole, dégguma ko fi. Benn candidat buy wax ne bés bu ma jëlee réew mi dinaa ànd ak borom deel, borom daraje yi ak borom alal yi, noot réew mi, dellu leen ci njaam, loolu amu fi. Yàlla nag, yow nga xam ne yow dara tëwu la, yaa ngi dégg, xam nga situation Sénégal. Yàlla na ngi Yàlla génneel Sénégal ci guddi gi mu ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu salim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.